Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax a baax.
Tey jii ñu ñëw ci dëju Njaay bi fekk la fi, ana ban seede nga mën a def ci moom?
Seede bi mooy mbaax, mooy yiw, yaatu ak xol bu rafet, nekk koo xamante ni am nañu yaakaar ci moom bu baax a baax ci mission bi mu nekkoon, mooy di bégal doomu aadama yi. Tey boo ci nekkee ba wàcc, ñëpp seedal la mbaax, ñëpp seedal la woyof, ñëpp seedal la dimbali doomu aadama yi te Yàlla tax. Loolu liñ ci teg rek mooy am yaakaar. Kon dañu koy ñaanal Yàlla na Yàlla xare ko àjjana gën a gën a gën a gën a kawe, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Mu nekk koo xamante ne dafa feebaroon feebar bu yàgg bu ko tëral. Est-ce que loolu boo ma amee, yéen artistes comédiens yi ak kuréel yi nga xamante ne taxawal ngeen ko, am na benn ndimbal boo xamante ne jàppale ngeen ko ko?
Waaw, parce que ndimbal moom du ñàkk ci lépp loo gis, te kenn ku nekk la muy def da koy def rek te Yàlla tax, te gars yi seetaanuñu ko, parce que ñun duñu seetaanante suñu biir. Kenn ku nekk rek boo nekkee ci difficulté, lu ci waay mën daf koy def. Kon loolu moom xamal ni ñun comédiens yi ñun ñoo bokk ndey ak baay, lu laal kenn ki laal na ka ca des. Waaye nag ndogal Yàlla bu ñëwee moom kenn mënu ci dara. Dee moom lu kenn mën a faj, du lu kenn mën a dàq, loo xam ne Yàlla moom moo koy dogal mu am. Comme ñëw na itam, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax te di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Waaye nag comédiens yi moom du ñu seetaan. Man de gëm-gëm bi ma am mooy ko du ñu seetaanante, te ku ci nekk ci difficulté, comédiens yëpp dañuy ñëw jàpp ci. Loolu moo ci am solo, waaw.
Di ñu ngi lay nuyu, nga nekk artiste comédien, tey ñu ñëw fekk la fii ci dëj bi, lan nga mën a wax ci Ndiaye?
Maa ngi leen di fay bu baax soxna si, di ziar waa Sénégal, ziar waa àdduna yëpp, di jaal waa àdduna yëpp nag. Ndaxte Ndiaye du woon njaayam artiste rek wala njaayam Sénégal, mais njaayam àdduna yëpp la, ndax ñëpp a ko daan béggee. Liñ mën a seede ci moom mooy comme li ko gaa yëpp di seedal rek: baax, yaatu, yiiw, doon ku gore, ku am jom, ku rafet xol, koo xam da doon jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Fu mu daan fekk nit ñi da lay di bégal. Ñun artiste sax, Ndiaye suñu artiste la, ndax dañu daan bégal parfois ci yu bëri. Kon te am nañ xel mu dal ci moom, comme mbooloo mi yëpp koo gis ku nekk ñaan nga Yàlla am bés bu mel nii, mbooloo mépp teewal la nii, ku nekk lii ngay ñaan. Kon Ndiaye am nañ xel mu dal ci moom.
Ban anecdote nga mën a fàttaliku ci moom?
Li may fàttaliku ci moom mooy Ndiaye yi ma am ci moom dafa bëri vraiment, ndaxte li ma gën a neex ci moom, man ay xasit damay daaneel. Ndiaye fu ñu daan dajale da ngay gis mu yëkkati xasida yi, te baat bi macha Allahu rabbi da lay di yëkkati xasida yoo xam ne tubaarkàlla. Loolu daal mën naa ko fàttaliku ci moom, te fu ñu daan daje noonu la may nuyoo. Waaw, di ko ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana yi gën a kawe. Waaw, barke Seydina Muhammad, jërëjëf.
Babacar, ñu ngi lay nuyu, nga nekk artiste comédien, tey ñu ñëw fii fekk la fii, ana ban seede nga mën a def ci Mamadou Ndiaye?
Salaamaaleykum, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, di sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey ñaan Yàlla suñu borom moom mi nga xamante ne si moom mooy suñu borom ñun ñëpp, te andi woon ñu fii ci àdduna, tey mu jël Njaay ci ñun. Ñu ngi koy ñaan moom mi ko jël mu jéggal ko te xare ko àjjana, tabbal ko àjjana fi des ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñi fi des it mu guddal suñu fan, weral suñu ay cër, ba lépp luñ ko fi ñaanal rek suñu borom nangu ko, ndax Njaay moom ab jaamu Yàlla la woon boo xamante ni si bu wéroon péng ni Njaay mi nit ku baax la, nit ku baaxoon la, nit ku tabe woon la, nit ku bëggoon nit doomu aadama yépp la. Nekkoon na artiste parmi les artistes, nekkoon na artiste boo xamante ne si kulluhum kuy artiste rek Njaay moo nekkoon sa artiste. Moom moo la daan retaan loo, moo daan dindi sa stress, moo la daan bégal. Ku mu kulluhum ku mu fekk mu toog rek, Njaay bëgg na sa xol sedd.
Babacar, yàgg nga ci art bi, nekk comédien boo xamante ne kenn dootu la présenté, ndax jotoon nga bokk production ak Ndiaye?
Waaw, bokk naa ak Njaay produit bu mag a mag sax.
Yàlla suñu borom dafa def ñu ànd voyager, doon def benn film bu rëy boo xamante ne si d'ailleurs film bi génnagul. Xam naa ni film boobu dina bokk ci film yi mu mujjee joué. Mën naa ni su fekkee ni que du boobu, film bi mu mujjee joué boobu lay doon. Film boobu dina doon film bi mu mujjee joué parce que.
Ban film la?
Jotagul génn. Tourné nañ ko, tourné wuñ ko sax Sénégal, mais xam naa ni incha Allahu rabbi bientôt dina génn. Mu nekkoon ci nit ku yéeme, interprété ci rôle bu ama am solo. Donc.
Ban rôle la ci interprété?
Bon, mais benn chef de famille la ci interprété. Donc mu réussir ko aussi. Ñu bokk fa nekk ay fan yu yàgg parce que yàgg nañ ci voyage boobu, yàgg nañ fa lool. Suñ borom defal ñu bi ñuy ñibbi si sax moom moo géré voyage parce que douane yi xawoon nañ ñu sonal, mais moom moo ko doon géré. Finalement xam nga rek moom ni mu mel, fépp fu mu taxaw nit ñi dañuy reetaan, nit ñi dañuy béggee, nit ñi dañuy tas. Donc man suma xarit la woon. Man moom daf ma bëggoon, dama daan wax grand parce que maa ko mag, bariwul li ma ko magee, maa ko magoon. Grand, yow suñu référence nga la ma daan wax, yow suñu référence nga. Daan ñëw suma kër, daan fa yendu si, du benn yoon du ñaar yoon. Suma doom yi bu ñu amee anniversaire, Njaay moo ci daan sonn, lu ne moo ko daan def. Moo tax tey ñoom dañoo jooy bay bëgg a dee. Donc ñu koy ñaanal rek suñu borom xare ko aljana, suñu borom jéggal ko. Teraanga bi mu ñu daan teral, mbégte gi mu ñu daan jox, Yàlla na ko suñu borom jox ci àjjana ci barke Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Njabootam yi mu fi bàyyee aussi, suñu borom teel leen boppam. Ñoom ñàkkuñu parce que ñoom am nañ ñu, ndax ñun seen ay papa lañ, mais ñun ñoo ñàkk parce que amatuñ ku mel ni Njaay. Donc dañuy ñaan rek suñu borom mu guddal, mu xare ko àjjana, guddal fanu njaboot gi aussi, barke leen ñoom ñëpp ci barke Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Voilà, ñu ngi ak beneen artiste ñëw fi nga xamante ne moom mooy ci dëj bi, mu nekk Omar, ñu gën ko xam ci série bi nga xamante ne moom mooy Idole. Omar, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ana lan nga mën a seede tey ci bésu Njaay bi?
Waaw, daanaka li ma mën a seede vraiment du weesu li sama grand bi wax léegi. Ndiaye dafa nekk koo xamante ne ñun artistes yi moo nekkoon sunu artiste. Fépp fu ñu mënta dem moo ñuy reetaanloo, moo ñuy waxtaanal, c'est-à-dire dara du sedd ak moom. Ba man dernière anecdote bi ma am du avant koor gi bi mu ñëwee sunu kër sax, mais bi ñuy jógee sunu voyage bi, képp koo gis xam nga ni sooy jógee voyage, jógee côté Gambie di ñëw, yoon bi dina métti lool. Su fekkee da nga yor ay bagage, dinañ la wàccee wàccee wàccee, mais à cause de Ndiaye vraiment amuñu ci benn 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 problème, benn problème amuñu ko. Ba après sax ñu ngi déggante, ndeysaan ci lañ déggee ni xaw na tawat ak yooyu. Mais daal Ndiaye ku baax la, loolu laa mën a seede ci moom. Ku baax la, sama grand la boo xamante ne vraiment demam dina métti trop ci ñun.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Waaw, mooy ubbeeku bi rek, parce que nit ki moom soo toogee ak moom pendant à peu près plus de 10 jours di wax jàmm, di léebal nit ñi, di feccal nit ñi sax, di waxtaan ak ñëpp, di fédérer. Donc da ngay xam ni nit ku baax la daal, nit ku baax la. Moom rek lañ ko mën a seedeel fi mu toll nii, te loolu rek lañ xam ci moom. Waaw, wax ji nag du mën a bari parce que fi mu toll nii moom affaire yi métti na. Et di wax encore une fois alhamdulillah, parce que Yàlla moo jël li mu moom, et di ko ñaanal fi mu jëm gënal ko fi mu jóge, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Dadi, ñu ngi lay nuyu. Tey ñu fekk la fii nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Pikine ci dëju Njaay bi. Ban seede nga mën a def ci moom?
Waaw, Ndiaye bu ñu seede ci moom duñ fi jógee. Bu ñu waree wax, bu ñu naree wax li Ndiaye mel népp, amaana mën nañ fi bañ a jógee, ndax Ndiaye nit la woon ku baax, nit la woon ku ñeme partagé, nit la woon boo leen àndee fenn sax ñemul lekk bàyyi la. Te li ma gën a neex ci moom, Ndiaye ku ñeme njaboot, bëgg njabootam. Njabootam nag Yàlla na ci Yàlla teg loxo ci barke Seydina Muhammad. Ndiaye li may seede ci moom mooy talent bi nekkoon ci Ndiaye jafe na nga gis ko ci Sénégal fii. Ndiaye li doon neloo ci moom ñëpp Sénégal xamuñu ko. Balaa nga xam Ndiaye talent bi ne ci moom, ngay nelawoon ak moom, di yeewoo ak moom, ci nga xam ne ci Ndiaye dëggantaan.
Xeetu talent boobu jàpp nga ne gis nga koo xam ne fii Sénégal mën nga ko méngale ak moom?
Non, Yàlla moo tax may wax. Bés bi ku ne war na ci mën a bàyyi xel. Bés bi Du jaas kenn. Ku ne war na ci bàyyi xel. Moo tax dëgg rek lay wax. Amul kenn ku mel ni moom.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Waaw, li ma gën a marqué ci moom, bi ñu demee Gambie la. Bi ñu demee Gambie, ñoo nekkoon woon foofu, nekk tournage benn film lañ nekkoon. Mais Ndiaye séq na ak ñun, séq na ak ñun ci ku ne teraanga, séq na ak ñun lu nit war defal nit ki. Parce que boo xoolee même bi ñuy ñëw, macha Allah, macha Allah, oto bi ñu nekkoon sax, douanier yi daaw ñu arrêté tellement que moom moo taxoon.
Dañ ko doon dafa doon def comédie ak yooyu.
Non, mais bu ñu maanaam bu douanier yi bu ñu taxawalee, avant ñuy xam ne artiste ñoo nekk ci oto bi, moom mooy wane boppam, nuyoo ak ñoom. Gars yi ne ñii oto bi taxaw, mu wax ak ñeneen artiste: ñun la, ñun la, ñun ñoo nekk. Gars yi nag non, xam nañ la quoi. Ñu ne noonu dañuy dem Gambie nii pour tourner ji. Même bi ñuy ñëw noonu la demee woon. Gars yi tijjiwuñ suñu oto ba léegi nii wax sax ndax ni téye ñu wala demee noonu, wala pour maanaam pour jéem ñu contrôler ak yooyu.
Loolu voyage bi yàgg na.
Def na un an léegi. Bi mu ñëwee, peut-être ay quelques mois lañ ci teg, mu ci la tëdd feebar. Mais Ndiaye, macha Allah, yàlla na ko Yàlla teral, yàlla na ko Yàlla bégal ni mu doon bégale nit ñi. Loolu laay wax saa su ne, yàlla na ko Yàlla bégal ni mu doon bégale nit ñi. Ndax Ndiaye du nekk fenn foo xamante nit ñi dañuy mer wala dañuy stressé wu. Loolu sax da ko buggul woon loolu. Ndiaye wax mu ne waaye fii kenn du fi fas kanam, da ngay fas kanam sax mu retaan loola, da ngay mer sax ñëw mu bégal la, da ngay xuloo sax mu ne la xoolal, xuloo ba day jeex parce que da ngay ree par force. Yàlla na ko Yàlla bégal, yàlla na ko Yàlla teral, fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee ci barke Seydina Muhammad. Njabootam bi yàlla na ci Yàlla teg loxo, barkeleel leen.
Lamine Senghor di artiste comédien, tey ñu ñëw fekk ko fi. Lamine, ñu ngi lay nuyu. Ana ban seede nga mën a def ci Ndiaye?
Waaw, Ndiaye moom, salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di sant Yàlla, di julli si Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndiaye, seede bi ñuy seede si moom rek mooy li ñëpp di wax. Kenn ku nekk sekk nga ak Ndiaye loo xam ni yow la concerné. Moo tax boo gisee nit ñi ñëw fii ñëpp, artiste amul kenn ku toog, ndax Ndiaye moo ko seqoon ak ñoom. Kenn ku nekk bu waxee si Ndiaye dina bàyyi lu bare bare bare. Du nu wax lu dul baax na, bëgg na mbokk, yëg na nit, fonk na ñëpp. Dama daan toog ak moom ni ko: "Booy, woyal sama yaay waay." Mu indil ma xaar mbay ma jaaga, ma woo sama yaay jox ko ko. Sama yaay day kontaan bay jooy. Wala ñu woo ko publicité, mu ne ma: "Booy, kaay, am na ku ma woo, kaañ dem." Bu ñu demee ñu xool ndax mun nañ ko dóor, parce que seq nañ benn série bu neex boo xam ne Ndogu à la présidence la. Moom moo si nekk Farba Ngom, mais kenn du ñépp yéreem sax da ko daan indi partagé ko ak ñun. Booy, solol bi, bul sol sa yére bi, solol bi, bi moo gën a dàq rafet. Xam nga kooku tey ku koy def, borom xol bu rafet nga yor. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na jéggal Njaay ci barki Seydina Muhammad, ndax fi ñu ko denc ci Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, ku fu kun ko uufal, suñu xel day dal. Kon yal na Yàlla yokk leeram. Waaw, parce que li ñuy wax si artistes yi rek, nan bëggante te nekk benn. Te ñun sax amuñu problème boobu, amuñu benn artiste. Jibee ngi nii, ba ma ko gëj a gis yàgg na, mais gis nga danoo laxasoo toog. Waaw, ñamaxite ngi nii toog, ñu ngi soo gisee tey, mais danoo songante, waxtaan, saafo, parce que loolu mooy artiste. Artiste day artiste. Kon donc ñun tiis bi ñu dal tey, ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla jéggal Njaay, jéggal ko bu baax ba pare, Yàlla yéexuñu ñu koy ñaanal, ndax àdduna kat noonu rek la, demal maa ngi ñëw, ku sa àpp jot nga dem. Te Njaay demam gii kat am nañ si yaakaar.
Ndax taxaw bi waroon ci moom, gis ngeen ni jot na am ci artiste comédien yi, ci côté ñi nga xamante ne ñoo ko entouré woon fa mu doon liggéey yëpp, gis ngeen loolu?
Non, loolu xaw ma si dara, mais de toute façon ñi mu doon liggéeyal, buñ ko taxawoo, duñ nekk si mbedd mi naan taxawu nañ ko, mais ñoom taxawu nañ ko taxaw bu rafet. Artistes yi taxawu nañ ko taxaw bu rafet. Mais artiste, ma wax la benn jikko tey si artiste, ñu ngi dimbalante si suñu biir te kenn du ko wax, parce que amuñu jotu dimbali nit ba pare taxaw fee naan ko waaw jox naa ko nangam wala déedéet. Fi muy liggéeyee, ku ne ñoom am na ngoru, ku feebar wala ku def dara ñu taxawu la, mais duñ taal si rajo yi wala si journal yi naan jëmbali nañ ko lii nii. Non, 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 ñu ngi ko jàppale te Yàlla tax. Dee nag bu ñëwee, bu doon ay milliards day dem, bu si defoon ay milliards day dem.
Dem moom dem la rek, mais nag rafet na parce que gis naa artistes yi taxaw ko, gis naa dégguma sax si dara nag si waa Futurs Médias, mais xam naa ni taxawu nan ko parce que ñooñu duñ seetaan ñenn. Kuy liggéey si ñoom, kuy liggéey si ñoom bu feebaree dañ koy taxawu, mais duñ ko taxawu ba pare nag di tëgg sabar naan taxaw may def nañ ko lii, def nañ ko lee. Nan si dundee yaakaar te ñu am si njort bu rafet. Dem na, dem na, na rafet. Waaw, te ñun ñu ñaan Yàlla mujjee puso bi mu réer, yal nañu si Yàlla musal te ñuy ànd te ñu bañ a ànd jaayante tàggoo jëwante quoi. Nanu nekk benn di xàccandoo di dóorandoo. Man daal loolu laa gëm te loolu laay doxee ak ñoom. Tey sax c'est la première fois may wax si affaire sud yi parce que man bugguma wax, mais Ndiaye tey moo tax ma wax. Yal na ko Yàlla xaare àjjana. Wasalaatu wasalaam ala rasul.
Ñamaxit, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di delloo fay nuyoo. Waaw, mu ngi noonu, jërëjëf.
Tey ji kenn ci bokk ci yéen daal di fi wàññeeku, mu Mamadou Ndiaye, mu nekkoon koo xamante ne li nga xamante ne moom mooy métier bu mu nekkoon mënoon na ko lool, lépp li nga xamante ne jot na ko fa liggéey, seede bi benn la. Gis-gis boobu nga ci am?
Waaw, xam nga li ñëpp waxee dëgg, Ndiaye benn suñu mbokku jullit la, loolu lañ koy seede. Ñaareel ba, sunu mbokk la ci wàllum liggéey bi ñu nekk, di nit ku baax, di nit koo xam ne du jëw. Man boog fekk ma fu muy yàqee nit, ndax nit ki li nga xam ne nga wax ci nit ki ci lu baax, surtout yu mel nii. Mosuma fekkee fu muy waxee nit lu ñaaw, mosuma fekkee fu muy defee li lu ñaaw. Te nit ku baax, nit ku sell, nit koo xam ni kër kilifa diine bu mu dugg da nga naan kii fa la bokk. La preuve, vidéo yi wane na ko. Di nit ku mën li muy def. Ñun kay ñoo war a am njott gu rafet, ndax dëgg fa Yàlla benn mën naa tax suñu xel daal mooy bëgg gi mu bëgg yonent bi. Loolu war naa tax ku ne sa xel daal, ndax benn bëgg na yonent bi, ñaar daan na tudd baatu laa ilaha illallah. Loolu war naa tax ku ne xam ni kii kat suñu xel war naa mën a dal ci moom.
Ban jikko moo la gënoon a marqué ci moom?
Njaay lu mu yor da koy joxe. Njaay lu mu yor da koy joxe. Moo tax Njaay peut-être yenn yu bëri amu ko, danaan joxe lépp lu mu yore. Artiste xam nañ ko, dañ daan gars yi dañ daan dem këram yenn saa yi, boo demee këram lu mu day yëkkati lu mu yor yëpp joxe, toog di xaar Yàlla. Genre yu mel noonu dañoo raar, dañoo raar si suñu réew mi. Te di lancer appel artistes yi, leen wax ni ñun ñëpp benn lañ. Bis mel nii ku ne koy am, te nañuy delloo suñu xel ci Yàlla te xam ni wax dëgg fa Yàlla nit moom nii rek nga mën a sa morom nit. Mu faatu nga taxaw ko, mu feebar nga taxaw ko, mu am ne bànneex nga taxaw ko, mu am naqar nga taxaw ko. Lii laa xam, ndax ñëpp dañuy wuy si, dañuy wuy ñëpp, dañuy fekkante rek, mu yéex mu yéex mu gaaw, te Yàlla na yéex. Waaye dëgg fa Yàlla fi mu jógee Yàlla na gënal fu mu jëm. Jàmbaar la woon daal, nit ku baax la woon daal, te nit ku jullite woon la, nit ku borom xol bu rafet la woon. Yàlla na ko Seydina Muhammad teeru, Yàlla na ko Seydina Muhammad teeru. Jërëjëf.
Voilà, DJ Yves, ñu ngi lay nuyu, nga nekk animateur ci DTV. Yow nga bokk ci ñi nga xamante ne njëkk nañu fësal ci askanu Sénégal li nga xamante ne moom mooy feebaru Ndiaye. Man personnellement ak ñi ko yëg ñu bëri, ci sa biir émission guddi gi lañ ko yëgee. Initiative boobu nga jëloon ko def ko.
Waaw, li ma war rek laa def, ndax ñun ñëpp benn lañu te ñoo bokk benn milieu. Tey Ndiaye bu feebaree, man ma yëg ko te gisuma kenn wax ci, dama ne man sama wareef la ma wax ci pour nit ñi yëg ko, parce que Sénégal aussi dañuy toog léeg-léeg du gëj la gis, jàpp na yaa ngi nekk ci congé wala da nga voyagé, fekk na da ngaa feebar. Te li dal Ndiaye dal na ñu bëri ñoo xamante ñu ngi tëdd seen kër te xamuñu dafa feebar. DJ Biba bu Soxna FM mu ngi tëdd AVC presque 2 ans, nit ñi yëguñu ne dafa tëdd. Donc tey maar de taali tey bu xëyoon tey dëddu, coow li bëri, ku nekk bëgg ko rendre hommage, ku nekk di ci wax. Man nag dama ne damay def li ma war balaa leneen di am suba. Moo tax bi ma ko woowee, ma ne ko dinaa ñëw sa kër ñu waxtaan. Moo ko seetee, ma ne ko nag dinaa jël sama initiative bopp, même boo ma joxul permission, parce que xam naa ne yaa ngi feebar, mais yaa ngi garder sa dignité, bëgguloo kenn ku la xamal. Waaye li may def ni man la concerné, parce que am na ñu la gëj a gis te bëgg la jàppale wala daan la jàppale, xamatuñ ci loolu ne il faut que ma wax ko pour ñoom ñu xam da ngaa feebar. Mu ne ma yow daal loo def noonu, yow sama xarit nga. Ma xëy après laa dem wax ko ci koor gi. Après gis naa ci ay réaction yu bëri, ba ci sax fa mu nekkoon ci la ñu doog commencé di réagir ñoom tamit.
Ñoom yëguñu woon dafa feebar.
Non, yëgoon nañu ko, Mais dama nit boo nekkee moom di liggéey, bu feebaree toogal ci télé bi sax nga naa ñu ngi bàyyi xel suñu xarit diw, ndax gëj ngeen ko gis ci plateau yi, dafa feebar. Man loolu laa doon xeex, parce que nga yëgle feebaram, mais ñi ko xamul woon dañ koy xam. Ba pare ku ko ci bëgg jàppale ci zaahir ak ci baatin.
C'est vrai que Ndiaye ñu bëri yëguñu woon feebar.
Ñu bëri yëguñu ko, ñu bëri. Loolu la ma sœur mi di wax léegi, mu ne ma Sénégal ñi ko yëg ñëpp après di woote ci kër gi yëpp nee nañ ci yow lañ ko déggee. Ma ne ko li ma war dong laa def, te def ma ko woon pour dara, mais sama digganteeg moom li ñu seqoon weesu woon na mbirum média, télé ak yu ni mel. Dañ daan waxtaan lu bëri, mu nekk sama xarit. Ci man la njëkk mujjee defee plateau télé bu ñu ko invité.
Muy ban plateau?
Ci man la njëkk, ci man la mujjee toog ci plateau télé def émission.
Loolu yàgg na.
Ci Covid bi, c'est-à-dire bi Covid bi jeexee juste ci la tëdd. Ci la tëdd, après voilà affaire bi commencé di ko sonal, mu koy sooxaale le temps que muy dem ba découvrir carrément que li ko dal lii la. Après voilà ci la ko affaire bi abattre.
Est-ce que personnellement xamoon nga li ko dal?
Waaw, mais xam nga ko sa dem moom defe naa ne soxlaatul sax ngay ñëw, mais li ko daloon loolu ku mu dal, waaw, liñ naan Yàlla rek moo la mën a jàppale pour nga mën a vraiment dundaat.
Ban genre feebar la
woon na? Waaw, feebar tumeur la amoon, tumeur boo xamante ne day siddi nit ki.
Maanaam cancer.
Di jeex di jeex di jeex ba vraiment te liñ ci waroon defee defe naa def nañ ko ci, yóbbu nañ ko clinique, opéré nañ ko, mais Yàlla moom bu soxlaa da ngay day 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 da ngay ñàkk. Donc li ñu war rek actuellement ni mooy di ko ñaanal.
Lan moo la gën a marqué ci Ndiaye?
Simplicité Ndiaye, maanaam Ndiaye boo ko xamul woon da ngay jàpp ne kii xamul dara wala bëggul dara, fekk xam na dara, bëgg na dara, mais dafa nekk taalibe ba pare nekk koo xamante ne li mu yéene boppam rek la yéene woon nit ñi. Loolu moo nekkoon force Ndiaye. Li mu yéene waa kër Serigne Touba la yéene waa kër El Hadj Malick, li mu yéene waa kër El Hadj Malick la yéene waa kër Baye Laye. Donc Ndiaye nitu Sénégal la woon. Moo tax dama ne Sénégal moo ñàkk, mais pas milieu culturel bi wala milieu presse, mais Sénégal ñoo ñàkk. Di ko ñaanal Yàlla buur bi xaaree ko àjjana te yërëm ko. Ñi fi bàyyi nag Sénégal, boo xasee ba dem jour dëj bi lañ ciy wax, un mois après dañuy fàtte sa njaboot. Mais nañu taxaw njabootam parce que moom moo nekkoon seen yaakaar. Lépp lu mu mus a am indi na ko ci kër yaayam, dimbale ko ay yaayam ak ay sëram ak papaam. Ku ko ci mën a taxawu ginnaawam mooy nga ñëw taxawu njabootam bi, parce que njaboot bu sew la fi bàyyi ak jabar bu ndaw, ñu bàyyi ko xel.
Mandoumbe, ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Tey ñu fekk la fi, ana ban seede nga mën a def ci Mamadou Ndiaye?
Waa, ginnaaw bi ñu la fay, ñu ngi nuyu mbokku internet yi ñuy seetaan, di masawu Sénégal, di jaale waa Sénégal yëpp, ndax Ndiaye moom kenn ku nekk mën nga ko jaale sa morom. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana ci barki Seydina Mouhamed. Waaw, Ndiaye suñu relation nekk na relation bokk, waxuma la sax comme liggéey nii, mais comme ñu bokk ndey ak baay. Ndiaye dañu daan déggante ci lu ne, lépp lu ñuy dugg dañ ciy déggante ak moom, lépp lu ñuy def dañ ciy déggante ak Ndiaye, lépp lu muy wax dañ ciy déggante. Kon li mu def nii, Yàlla moo ko bindoon bu yàgg, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Dañ koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana ci barki Seydina Mohamed.
Ndax yëgoon nga feebaram?
Yëg nañ feebaram. Saa yu ñu déggante ak moom ci biir feebar bi, mën naa ne chaque 2 jours, 3 jours ñu déggante, mais saa yu ñu déggante Ndiaye daf may reetaan loo ba yaa ngi tane, mun ma maa ngi tane, maa ngi tane bu baax, ci loo nekk, naka programme yi, naka projet yi, comme quoi que dara jotu ko. Ndekete boobu mi ngi gën a feebar, mais Ndiaye moo bëggul sonal doomu aadama, bëggul nit woo ko di jaaxle wala nga ñëw fa di jooy, bëggul loolu. Moom boo fa ñëwee sax daf lay reetaan loo, di la di kaf ak yow pour rien que pour soulager la, te mi ngi ci digg feebaram. Kon moom dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ndiaye nit ku baax la.
Kañ nga ko mujjee dégg?
Yàggul, matul une semaine. Vocal am yaa ngi fii sama téléphone, mais même pas une semaine bi ñu mujjee déggante man ak moom.
Lan ngeen doon waxtaanee bi ngeen?
Non, dañ doon kaf di fo, man koy laaj ba xam yaa ngi tane, naka feebar bi, tane nga léegi? Mun ma noo tane naa bu baax, dalal sama xel bu baax a baax a baax. Billaahi wala moo tax Ma jàpp ni tane na.
jàpp ne wér.
Moo tax bi ma déggee affaire bi daf ma choqué bu baax a baax, billaahi wallaahi.
Naka nga ko yëgee?
Waaw, parce que démb dama doon seetaan télé, jékki-jékki maa ngi doon seetaan TFM, jékki-jékki Midi Plus, Pape Cheikh Diallo arrêté émission bi, ñu teg benn affaire alxuraan. Ma ni waa lii ma jaamal tak ñu wone photo Ndiaye. Instant boobu maa ngi nañ kon réunion ak suñu ay xarit yu ñu waroon rendez-vous bu ñu waroon dem tey, mais réunion bi si saa si lañ ko dagg. Ma commencé di woo père bu xar, mais gars yi instant boobu jaxase ko ne maanaam lii est-ce que dëgg la? Mais Ndiaye bi ma mujjee déggante ak moom yàggul, affaire bi am nii. Mais nag après bi ñu toogee dañuy santaat Yàlla, xam ne Yàlla moo ko bëggee noonu.
Dañ koy ñaanal rek, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ndiaye nit ku baax la, nit ku jullite la, nit ku bëgg nawle artistam la. Man mii di wax ak yow, daf ma booleeg ay boromi teraanga ci àdduna bii ñu nekk, daf ma booleeg ñoom ñu baree baree bare. Ba ci sama kooru ren bi ma mujjee def, ki ma sponsorisé, Ndiaye moo ma booleeg moom. Kooku jox ma xaalis bu bari, jox ma produit ni ma defal. Ndiaye moo ma booleeg moom te mi ngi tëdd ci loolu hôpital. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana ci barke Seydina Mohamed. Loolu ku baaxul du ko def. Ndiaye ànd nañ man ak moom ci benn boulangerie, gars yi di ko décorer, pare jox ko diplôme am, attestation. Ñu pare mu jël diplôme bi ni ma mayaat naa la ko, diplôme baa ngi sama oto. Loolu nit ku ñàkk kiñaan dong mooy def loolu, nit ku baax dong mooy def loolu. Ànd nañ fu ne, def nañ lu ne, gis nañ lu ne, mais saa yu suñu waree def benn affaire sax, war a cotiser benn affaire, wala war a jënd benn affaire sax, wala ay nit seet suñu war leen jox paas, parce que alxuraanu karim, Ndiaye day génnee xaalis bu bari ni yéen téye leen seen xaalis joxe, ni nañ def nii. Du xaar kenn ci dara, du xaar kenn ci dara. Moom dañ koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci barki yonent bi. Njaboot gi mu fi bàyyi, yàlla na leen Yàlla sàmm, yàlla teg leen loxo. Soxnaam si ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, gis nañ ñi mu téyee Ndiaye ba Yàlla def li muy def, yàlla na leen Yàlla.
Way naa lay rajo, ñu ñëpp ci Yàlla lañ jógee te ci moom la ñu delluwaat. Àdduna nii la rek, lu Yàlla nam mu day war, lu mu yàgg la day jot, te lu jot yomb, te li nga bëgg ak lu Yàlla nam suñu bokkee dajee. Gëmal li nga bëgg, topp la Yàlla nam, ndax bu Yàlla nammee jaam bi nam la Yàlla nam mooy taxaw. Nii la ko Yàlla bëggee, du jaas. Démb la waroon a dem, sunu borom ca la ko bindoon, ca la ko nattoon, mat na, dem na. Muy ku baax, di ko gore, di ko yiw, di ko tabe, di ko respecté boppam, respecté artistes yi, di koo xam ne buy liggéey ak bu liggéeyul sax doo ko xàmmee. Chaque jour Ndiaye benn nit bi la, benn comportement bi la yor. Pour moom ku mu romb ci mbedd sax war ngaa mën a bëgg ci làmmiñam wala nga bëgg ci kanamam. Ba tax noonu la doon doxee, di ko waxee, di ko jëfee. Di ñaan Yàlla xare ko nag ci àjjana yi gën a kawe. Ñun de rafet nañ ci njort bu baax.
Naka nga yëgee génn àdduna?
Waaw, xam nga génn àdduna moom, li ñuy wax ne dee ñaari àndoo la am, jullu tàggoog bu mukk, muy métti ak bette. Métti na lool, bette na lool, waaye lépp dañ koy delloo ci Yàlla rek.
Ni nga ko yëgee?
Waaw, ci laa jëm, ndax yëg gi mooy Yàlla dee la njëkk bind, doo cee teg dund, kon du jaas. Ni ñu yëgee dee yëpp la ñu ko yëgee, mais bii am na mbetteel, ndax bi ñu mujjee déggante ak moom daf ñu wax ni am nañu ci yaakaar, moom la ñu wax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, dalal leen seen xel, loolu la ñu wax. Léegi nag loolu mën a wax ak li am dafa wuute, moo tax nit ki su nekkee ci yoonu dem moom day xam ne aji kuy dem la, ba booba lii dem da koy ñeme. Nit ku deewagul rek moo ragal dee, mais ki nga xam ne mi ngi ci yoonu dee da koy ñeme, ndax day xam fu mu jëm. Àdduna neexul, àdduna coono rek la, dañoo tooñ Yàlla rek mu wàcce ñu fi. Kon mënuñ fee dund ci noflaay, mënuñ fee dund ci bànneex. Deew ko dàq 100 000 yoon. Ñu bari nag li tax ñu am problème ngir di dem kumpale ci ñoom rek, dañoo xamul. Mais diggante bi ngay faatu, 40 guddi yi nga xam ne avant ngay faatu suñu borom dalay wan ne kuy dem nga, diggante boobu dem rek ngay yàkkamti. Moo tax koy waxal day gis ci yow ak mbég ak cawarte. Kon moom rafet nañ ci moom jot, ndax nit dee na ci lakk, kenn mënu koo xool. Nit dee na ci accident, ñu def ko ci mbuus. Nit dee na ci lab, ay mbokkam gisuñu ko. Nit xëy na rek dem, kenn gisu ko. Moom bu faatoo ci kanami mbokkam, ñu sang ko, sang ko, suul ko, rafet nañ ci njot. Ñun koy ñooy jooy suñu bopp, ndax li mu am dinañ ko am. Est-ce que li mu demee ni ñun noonu lay demee? Ñun fan la ak kañ la ak nan la, looloo jar a jooy. Moom rafet nañ ci njot bu baax, ndax murit, xaadr, laayeen, canaba canaba, amul fu mu am xàjj ak seen, fu mu laal nga ne foofu la. Njaay bu la waxul ne lii laa, yow mënoo xam ne lii la. Te nit ki day dëddu, nit ñi doo koo xam. Tey vidéo yi ñu génne ci moom ak jaar-jaar yi mu jaar ak fi mu jaar, boo koy xool da nga naan noonu li mënul nekk. Sénégal nag loolu moom chaque jour dama koy wax, maanaam loolu rek mooy sikkuk Sénégal. Nit ki bu nekkee ci dara di ci góorgóorlu, ci jamono bu muy dund la ñu war a valoriser li muy def, jamono bu muy dund lañ ko war a gunge, jamono bu muy dund la ñu war a ànd ak moom ci loolu muy def, mu xam ne li muy def am na fu mu toll nit ñi. Mais boo deewee daal, ku ne dina xool ne waaw sama nit la woon, ku ne dina xool ne moo defoon lii ak def lii. Côté boobu moom dama koy jooy chaque jour, nañu accompagner artistes yi, ku ne ci yoon di liggéey nga jéem a xool fi mu ne, fu mu toll ak fan la jógee ak fan la jëm, nga gunge ko ba moom bu génnee àdduna dina sawar ci dëddu gi mu dëddu, ndax dina xam ne askan bi mu doon bégal delloo nañ ko njukkal.
Aliou Afia la ñu toogal, ñu nuyu la.
Maa ngi leen di ziare waa Sunugal 24, di leen jox seen wàccuwaay.
Tey jii ñu fekk la ci bésu Ndiaye ji, ban relation nga amoon ak moom?
Ah, Ndiaye moom sama mag la woon, ndaxte kër gi tey di kër famem, yeewoo naa fi ay yoon yoon, ndax man ak ñetti rakkam yu mbokk ndeex baay Ci sama groupe bi tey ma yor ci lañ nekk, ñu ànd fu ne, dem fu ne, seq lu ne, dund lu ne. Donc Ndiaye nekkoon koo xamante ni it grand bu baax la woon, ku bëggoon it li ñuy def, ndax bëgg ko moo taxoon Ndiaye fu mu mosaan a wax nga jàpp ne ci tarixa boobu la ne. Donc dundam jàngale na lu bari, waaye tamit demam jàngale na lu bari, ndax maa ngi wax naan tey bu ñu demee ba yenn jàngkat yi di woy yeneen woyi tarixa yi te bokkuñu ci tarixa googu, Ndiaye bokk na ci ñi ko def, ndax moom tey moo fi taxaw doon taalibe Sëriñ Tuubaa, mën a dugg ci buntu tarixa bu nekk. Donc loolu exemple la boo xamante ne bokk na ci ñi ko fi indi. Tey mu doon taalibe Sëriñ Tuubaa, wàcc liggéey, ñu denc ko cootu Maam Limaamu. Donc loolu jàngalaat na jullit ñu lu bari, yombal na it xalif général yi seen wax, yombal na ànd leen doon benn say bu mu doon bi ñu doon wax. Kon dundam njàngale la woon, mais demam it njàngale la. Maa ngi koy masaw nag doomu jullit ñëpp, rawatina doomu Sénégal, particulièrement waa Pikine yi nga xam ne fii mooy cosaanam, di leen ko jaale yéen waa Sunugal 24.
Ban souvenir nga mën a fàttaliku ci moom?
Souvenir gi may fàttaliku ci moom, maa ngi koy wax sànq naan bis la ma woo téléphone, ma décroché, mu naan a fii Mbàkke moom dafa gore, di woy sama woy bi. Léegi laa koy expliqué, ma naan leen keroog appel bi ma woowee, appel boobu noonu, son bi da ko woy ba mu jeex tàkk, ratew ci benn benn parole. Fekk ñuy waxtaanee talent, ma koy fàttali nit ñi. Donc loolu souvenir bu ma marqué la, bu ma marqué la lool ci sama diggante ak moom. Maa ngi ñaan Yàlla na ko sunu Borom yërëm, xaare ko àjjana ca àjjana yi kawe, barke Cheikhul Khadim.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.